Jamono ji ñàkkum jën lañu nemmeeku, rawatina fii ci marché Castor. Gis fa jën yombul, loolee la jaaykat ya di dund jamono ji. Mu di ñàkkum jën mu méttee métti, wante itam njëg goo xam ni daal dina cher. Gannaaw kàddu yu ñu yëkkati, ñoom yile jaaykat nag jàpp nañ ni ngelaw lee waral loolu, waaye itam ñeneen jàpp nañ ni nag ñi nga xam ne ñooy daal di rek yëngu ci wàllum napp gi, seenug liggéey yombaluñ leen ko benn yoon.
Jën yi, mool yi ay jàmbaar la. Mool nañuy dem napp ji, mun demee ba napp dem ba sori, duñu gis dara. Waxal Macky Sall na wàññi bato yi. Ba ni bato yi fees na si biir géej gi, tax na benn gaal mënatul am jën, te ñun gaal yi nañ yaakaar. Waxal Macky Sall na dawal yërmande. Dund bi seer na, jën yi seer na, dara yombatul.
Waaw, jën moom amul moom. Du weeru koor gi rek, weer yi dugg yëpp gisuñu jën, gisuñu jën. Ba pare ginaar seer na. Man barki dem damaa war jën ba ginaar laaj mujj jënd. Benn ginaar 3500, ma jënd ñetti ginaar. Xam nga boo yore kër gu mag moom, bu sa dépense ma tey 1000 ba 6000 francs, nga bëgg a jënd ñetti ginaar, benn 3500 ñaata la? Xam nga day métti. Jën moom kenn waxaale wu ko. Jën bu baax sax da nga ko gisul. Ay jay nga fi gis ak te xam nga ne yooyu mënul togg ceeb. Am na ñu mën a togg nag, am na ñu ko mën a togg. Ku mel ni ko am kër gu mag moom mënoo togg yenn jën yi. Jën moom fenn amul.
Waaw, jën moom fi mu ne nii moom ñàkk na moom. Gënoon naa bari moom. Temps yi moom ñàkk na trop, parce que kees boo doon jëndee 2000, fi mu ne nii yaa ngi koy jëndee 3000 wala 3000 yu teg. Waaw, jën moom manqué na moom, wax dëgg Yàlla. Surtout jënu ceeb yi ak jënu fiir yi moom moo gën a manqué. Mais nag ñun dañoo yaakaar ne bu ngelaw li dalee rek jën dina am.
Yile jaaykat di am yaakaar ni fii ak fan rek bu ngelaw li dalee jën dina am, waaye itam ñuy am yaakaar ci ñu saafara jafe-jafe yi ñuy jànkonteel.